Comme tous les mercredis, tous les àllarba, tey àllarba 23 avril, Malal Junior Diagne la ñuy àndal ndax nous parlons sport ci heure bi et que ça vous intéresse, vous qui nous regardez, Malal.
Bay Seex, nu ngi nu dooree wàllu lamb.
Waaw, lamb la ñuy ibee par force ah.
Dafa xew ci damm damm baaraam yi, waaw.
Ci damm damm ci damm damm bi.
Bon.
Et non mais guy gi il faut que ñu invité waat ko quoi pour laaj ko la lu mu yëg.
Dañ leen di invité ndo.
Waaw,
Correct. Et gaañ nañ ko nag keroog ah.
gaañ nañu
Moi
Waaw, aussi.
ko keroog, waaw.
Moi, quand j'ai
j'étais dama yëg métit bi quoi. Ah, yenn saa yi ñu def nit lu metti, après yow da nga ko yëg fi nga toog ah.
Waaw, baaraam.
Moi, j'ai regardé ça une fois, je refuse de revoir ça parce que c'est
Ouais, dafa metti après nga yërëm guy gi, mais après moi en tant que ku doon seetaan noonu rek ah, je me disais bon, je me suis pas dit
En fait dammul yax mooy damm, mais dafa déboîté wu.
ah dafa déboîté.
Waaw, parce que
Waaw,
D'accord, mais après dama ne ku
carrément dafa lemu carrément.
dafa lemu.
ñuy bës sa loxo quand même war nga am naka lañu ko tuddee self défense quand même ah,
Waaye réflexe quoi, xëcc maanaam nga dóor waaj
self-défense.
xëcc wala nga je sais pas.
Ah, parce que ñoom jàppante nañu bu njëkk bi.
ci yoon.
Après guy gi rocc ci loxoom.
Ok.
Mais après Zoss dafa jàpp ñaari baaraam yi. Jàpp ñaari baaraam, c'est interdit par le règlement.
Ah, règlement bi.
Non, ñett la jàpp ah,
Non,
C'était trois.
ñett la jàpp, waaw.
dafa njëkk jàpp ñett. Dafa jàpp ñett, ñu bàyyante. Bu ñu jàppataat ñaar la jàpp. Parce que
D'accord.
Ah.
ci enregistrement bi yaa ngi dégg at bi mu wax bàyyil baaraam bi. Diggante bàyyil baaraam bi ak fu muy insister, affaire bi déboîté wala mu carrément.
Ah, mi ngi koy wax
Mais loolu c'est interdit, après ñu jox ko victoire, pourquoi?
Ba c'est une erreur d'arbitrage.
Est-ce que j'ai pas ah, erreur
loolu la.
Moo tax waa guy gi def recours.
d'arbitrage.
Recours
Ah
Recours boobu dugal nañu ko démb ak ay vidéo ak ay lettres pour expliquer un peu.
oui.
Léegi maintenant commission bi yore loolu moom moo war a càmbar affaire bi ci côté CNG. Mais li wóor mooy ñoom bëriwuñu, guy gi gaañu na, mais Aziz tam nee na du leen fay seen xaalis.
Ah.
Promoteur bi.
reliquat.
Ah.
Parce que ñu bëri dañu xamul ni day am contrat buy lié mbër bi ak promoteur bi. Ñu ni dinaa la fay 10 million nga bëre, 5 million avance, 5 million reliquat dañ koy déposé CNG. Mais dafa am beneen contrat boo xam ne c'est un contrat de sponsor.
Ah, léegi CNG bi lay lieg soor, ok.
Boobu diggante mbër bi ak promoteur bi directement la. Dañ koy jokkalante teg teggi loxo ak loxo la. Aziz nee na koom yooyu moo doon jox mbër yi ci wàllu sponsor bi, doo leen ko jox ndaree ñu sëggaat bëre. Waa kër guy gi d'accord nañu. Aziz jàpp na le 15 juin. Nee na bu nu bëggee le 15 juin mu dugal leen ci journée boobu. Waa kër Zoss waxaguñu.
Ah, waa Kër Zoss ñoo waxagul.
Ñun ñoo waxagul.
D'accord, d'ailleurs man gis naa ko ci l'observateur bu tey bi ah que Aziz wax na loolu, mën nañoo bërewaat le 15 juin.
Ak waaw kay, waaw. Aziz wax na loolu. Waaw, mën nañu bëriwaat le 15 juin.
Image ñoo nekk nii ah.
Mais waa kër guy gi waxaguñu. Mais combat bi li ci xew moom moo gis nga foofu, xam nga nag baaraam da ngay gis léegi gars yi danañ musculer lépp ba mu des si baaraam.
Mu des c'est bon, c'est bon.
Gars yi dañuy fàtte baaraam.
Waaw, dinañ sax musculer seen baat nii pour mën a résister seen affaire yi, mais baaraam yi dañ koy fàtte. Te baaraam aussi lu waaye am doole am doole am doole, ay cër la yoo xam ne dafa xaw a fragile. Baaraam ak bët ak bakkan noonu noo yem. Waaw, yooyu yëpp boo xoolee partie yooyu yëpp, CNG da koy tere. Amul cabax mooy dugal sa baaraam ci sa bëtu morom. Amul mat, amul koloj.
Amul kolot, loqoti bët.
Matt kay.
Waaw, xam nga amul jàpp ci say awra. Yooyu yëpp boo ko defee dañu war a arrêté combat bi ci saa si, dóor la avertissement.
Ah d'accord.
Dañuy dóor avertissement, continuer combat bi.
Ah, fii la jàppee loxo bi nii, moom la ñuy gis nii la.
Gis nga mu ngi noonu. Guy gi nag fii bu waajee jàpp baaraam bi, moom mi ngi jël benn loxo bi teg ci kaw parce que da doon calculer Zoss ñëw ak arrêt de arrêt benn arrêt. Moo tax loxo bi nekk ci kaw.
Mais et puis même ñoom ñaar bi ñuy jàkkaarloowee, vu lu ñu waxante woon yëpp, d'habitude ñaari mbër bu ñu naree bëre, lépp lu ñuy waxante rek c'est juste pour le show, pour kenn ku nekk tooñ sa adversaire.
Tooñ adversaire.
Mais ñoom ñaar, moi selon li ma gis, parce que Zoss ñëw na ci Yeewu Leen bi, Gouye Gui ñëw na ci Yeewu Leen bi, tout ce qui se disait c'était sincère en eux.
C'était sincère pour jaay combat bi et tout ça, waaw.
Li ñu doon xastante, li ñu doon xeex, c'était sincère. Ah, et après bi ñu jàkkaarloowee da nga doon sentir ni ñii tey dañoo naroon xeex dëgg.
Parce que lu bëri ñi ngi xamuñu ko woon ci guy gi, da doon entraîné boxe di ko nëbb.
Ah
Guy gi entraîné na boxe presque 3 mois 15 jours biir Géejawaay, mais da ko doon nëbb parce que dafa ñëwoon ak intention corriger Zoss.
waaw.
Zoss ñëw ak ay intention yu claire, dinañu bëre ba mu jeex, guy gi du ma jàpp.
Ok.
Parce que moo gën a woyof, donc da doon jouer sur sa mobilité pour mën ko déstabiliser, daan ko, nax ko, daan ko.
D'accord.
Parce que il pense qu'il est plus intelligent que guy gi. Donc il voulait utiliser sa souplesse ak mobilité ba daan ko. Guy gi dafa ñëwoon pour xeex ak moom, duma ko ba mu màndi, jàpp ko, sempi ko, daan ko.
Daan.
Ah, loolu la bëggoon.
Zoss nag dem ba ci biir musib action, dama baaraam bi.
Ok.
Affaire bandi la, carte wayu la.
Waaw, carte yooyu la de.
Carte wuyu la, carte wuyu la, doy na waar, doy na waar lool.
Carte wuyu la, carte wuyu la.
Et non, mais on a très envie ñu recevoir leen face to face ah ci
Mu ngi noonu. Voilà. Aha,
Ñoom ñaar
Yeewu
ñoom ñaar incha allah.
dina nooy.
Leen bi, waaw, parce que bëgguñu leen woon boole avant combat bi. On a reçu d'abord Guy Gui, après ñu recevoir Zoss.
Guy gi, ensuite Zos.
Moom on espère que ñu leen recevoir. Et puis combat bi keroog affaire de bandi la woon quoi, affaire de bandi la woon quand même ah.
Dañ leen recevoir. Affaire de bande la woon, affaire de bande la woon, mu ngi noonu.
Voilà, affaire de bandi la woon.
Léegi ñi ngi jëm si beneen combat weekend bii di ñëw. Boobu Gaston moom moo ko woote. Ay affiche yu am solo la Gaston tëgg. Ndax bu ñu nee Sa Thiès, xel dem ci Balla Gaye ak waa Kër Guédiawaye. Ñu boole ko ak Jordan, daanaka moom mooy loxo ndeyjoor bu Eumeu Sène. Te xam nañu ni Balla Gaye ak Eumeu Sène du ñu jaaroo taal, ndax Balla Gaye beneen bu mu dégg mu ñëw ci bëre dóor, Eumeu Sène moo ko teg ca xabal boobu, ñëpp a ngi koy fàttaliku. Ñoom ñaar seen daje fii ci TFM keroog métti woon na. Sa Thiès nee na ko doo ma sax gis, da nga may séen rek. Nee na Jordan, xam nga la ngay am, Sa Thiès ñëw na ma ngay tuus, mais ba abis da nga may séen rek.
Lan la ko wax?
Loolu la ko wax. Jordan ni ko sa xalaat nga wax, parce que dinaa la jàpp, duma la, daan la.
Mbaa du am beneen yaa ngi may gis.
Ci taxawaayu ñoom ñaar nag, Jordan moo sut, moo ëpp aussi. Man keroog bi ma tooy ñaari gone yi fii ci plateau bi, dama ne ñii ñi leen ñuy dundal am nañu waaw góor, am nañu waaw góor sa dëgg-dëgg.
D'accord. Am nañu soxla de.
Ndax man mënumaa lekk gannaaw mi su mburu.
Ñaata kilo mburu, ñaata kilo mburu par fajar?
Xam kenn xamu.
Ah, ñaata booli ndambe wala tufe?
Waaw, le tufe
Te kat ñoom nag yu garaaw la ñuy lekk ah.
Ñoom dañuy lem ñaari pain yi pare boole ko.
Du ñu lekk lu simple de, ay ndambe la ñuy lekk, ay tufe ah, ay macaroni ah,
day na waar. Ay tufe, affaire yu garaaw, ginaar lëm.
C'est pas grave.
ay ganaar.
Waaw, ay ginaar lëm la ñuy dundee.
Et ils sont pas simples ah. Du ñu lekk ay non ouais comme croissant, ñoom du ñu lekk lu simple de, ay macaroni, ay tufe.
Waaw, non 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 non.
De temps en temps ñu tàngal boolu daxin.
Dégg nga, boo taxee def nga lekk dafa faan ak ñoom.
C'est vrai ah.
Alors ba tey ci bis ba Pape Cheikh, Yékini Junior bi nga xam dafa nekkoon si Yékini mu mag mi, génn taxawal écurie am, tuddee ko écurie Dóor waar.
Dóor waar, ok.
Moom mooy chef de file bi. Entraîné, dem États-Unis ñëwaat, dem États-Unis ñëwaat. Il est dans une forme étincelante.
Ah.
Mais mu ngi daje koo xam ni moom mooy le Baye Fall de la capitale du rail.
Muy Modou Anta borom
Kooku mooy Modou Anta, borom kuuru Baye Fall bi.
Cëm.
Thiès.
Du wax, waxam bëriwul, buy wax ndànk lay wax.
Ah. Mais keroog kan moo ñëwul woon ci face to face bi, ci face à face bi?
Kooku beneen mbër bu ndaw la.
Waaw, ah, bu ci mbër yu ndaw yi la, parce que partie boobu laa commencé woon seetaan ah.
Mais ténor yi ñëw nañu. Waaw, ténor yi yëpp ñëwoon nañu.
Ok.
Mook Modou Anta nag seen bëre njort nañ ca xeex. Parce que Yékini Junior, ci li ñu xamul, day dóore.
Day dóore.
Day loo xam ne dafa ñaw.
Ouais.
Ay rafal la yore comme pousse machine. Modou Anta nag moom lu mu gëm mooy dafa gàtt. Ndaama la loo xam ne yëgul njool. Te bu arbitre sifflé, boo ñëwee mu ñëw, boo ñëwul mu ñëw.
Ah.
Kon ñoom ñaar bu ñu dajee faw moom tàkk-tàkk.
Waaw, loolu de wël sa bopp.
Dina metti de.
Dina am solo trop boobu combat.
Ouais.
Après ñu tëgg ci beneen combat espoir, Khadim Ngom rakk la ci Eumeu Sène. Moo ko Eumeu Sène ñoo bokk ndey ak baay. Boo leen xoolee ci taxawaay da nga koy xam, mais boo leen xoolee ci jikko dañu am lu leen wuute.
C'est-à-dire?
Eumeu Sène day ree rek. Loo ko munti wax ci lu baax ak ci lu bon, day ree rek.
Ndeysaan.
Khadim day mel ne ku nu gamee fàttu ko buraas, këj lay def.
Mu yéen.
Ku ñu gome fàtte la brasse, ndaw ndaw lu kadd
Fàtte ko
Waaw,
kaddaaral da nga naan kadd.
brasse.
këj lay def.
Da ngay mel ni Pa Mansour, nga baal ma rek, Mansour Mbaye mu sol grand mbubb rek.
Waaw,
Ah, grand mbubb bi noonu mu naan nii rek ci kaw ci kaw ci kaw ki ko sol.
noonu rek lay mel.
Mën nga ko si mi teg ko de
Waaw,
Waaw, da naan nii rek.
mu ne kàddu taxaw.
Ah, donc buñ la gomee te buraasuñ la ñi nañ ñi ngay def rek, nii rek, nii rek.
dégg nga.
Doo mën a yëngat.
Non, non.
Du noonu, mu ngi noonu.
Teg rek.
Alors Khadim
Naa ko essayé ci yow, naa fi indi gomme ak brasse,
ak Braas
Gome ma yow, s'il te plaît.
ma dugal la ci kii bi, ndox beeg yooyu, gome la
génnee la
Billaay gome ma, s'il te plaît.
ba pare te duma la brasse, daal lay weer ci télé bi kon di ngeen gis ku ne nii rek.
Ci s'il te plaît gome ma.
bisu mu ni ngam.
Bisous.
Wuy ma.
Waaw,
Pitié, gome ma.
Naa la gome.
Ngir yàlla gome ma.
dina la gome, loolu du benn problème.
Soo bëggee sax ma bulo la wala ma daakaande la teg ci.
Voilà, defaaleel ma bu la ma xool ndax dinaa doon avatar wala déedéet.
Alors léegi nag moom ki ñu ko booleel, c'est tout son contraire.
D'accord.
Mooy Quench.
Coins.
Dafa mel ne rajo bu yàqu.
Mel ni man rek day làmmiñ.
Waaw, comme Pape Cheikh rek.
Waaw.
Keroog fii la ñëw amee nu ratatatatata, soo waxee dinaa la waa ji ni que li wóor mooy bu arbitre ne për ba génn suñu diggante, foo ne naa la fa fekk, te foo yëngu ma timbax la ko.
Eh ouais. Eh ouais.
Waaw.
Donc ñetti combat yi rek doy na tàkkusaan. Am na yeneen yu sew yu ca Gaston ñambaas. Li ci am solo nag mooy dañ koy def en direct ci Télévision Futurs Médias. Xam nga ñu ngi dégg boobu léegi ñu naan am nañu car bu bees, am nañu caméra yu bees, am nañu.
Et car bi kañ lay génn?
Dañoo bëgg nag ci dimanche ji wane ni nun TFM càppaacoli loonu.
Eh mais est-ce que xam nga ni car boobu dañ ma koo xooy avant que je ne venais ici hein, on m'a
C'est vrai.
Ñu wan la ko.
montré le car, j'ai dit je viens demain. Je démarre demain. Barki Serigne Touba, car boo xam ni dama mës a dem Endemol, c'est une maison de prod bu nekk à Paris.
Waaw,
Alors comme dama bëgg télévision, ah, j'adore tout ce qui se fait ci télévision yu mag yi.
y
Alors j'ai vu car régie bu mel noonu où il y a tout.
a tout.
C'est vrai que jaar naa ci télé yu bëri, gis naa seen ay car de prod et tout, mais car boobu France rek laa ko gisoon quoi, à Endemol.
Mais en démo, c'est les plus grands
Ouais.
Alors Ma j'avais assisté au tournage du plus grand cabaret.
productions
Alors fi ñu koy defee, c'est tout petit, mais car de prod bi dafa immense et puis il y avait tout dedans. Quand tu regardes, tu as l'impression que le plus grand cabaret dañu koy def fu mel ni grand théâtre, alors que dañu koy def ci studio bu ndaw quoi. Et bi ma gisee gars yi ni ñuy réaliser, je me suis dit non seulement car bi du mus a am Sénégal, mais aussi bu amee Sénégal itam, sénégalais yi góob dinañu ko mën a utiliser.
Voilà.
Alors j'arrive en entretien ici, voilà, comme tout demandeur de boulot.
Grand bi dóor la bu bët.
Grand bi dama xoolal lii, ma xool ko ne ko: est-ce que je peux démarrer demain? Parce que moi j'adore la télé quoi. Je me suis dit enfin sama rêve de bi ma mës a am en télévision, mën naa ko réaliser quand même ak Télévision Futurs Médias. Donc car bi dafay génn jour boobu.
Waaw, Loolu lañ fas yéene def.
Ok.
Génne aussi ay caméra yu bees. Am nañu sax yoo xam ni
Ay hélicoptère la.
Kon dañuy dolli nii.
Nit du ko téye, ay drone.
Ay drone la.
Yooyu njaga mooy toog ci suuf rek.
Mais drone d'habitude dañu koy utiliser en temps de guerre.
yore manette bi. Waaw.
Américains yi buñ dee xeex, israéliens yi buñ dee xeex, voilà, drone la ñuy jël mu dem.
Voilà.
Xeetu roplaan bu ndaw la.
Bu ndaw la.
Alors fii am na drone boo xam ne moo lay filmer.
Am nañu drone moom.
Incroyable.
Dina leen génne ay drone la, dinañu ko génne pour que nga xam ne moo toog këram di seetaan.
bu yàgg mu denc
Ak njugub bi am na benn gunóor gu sew gu ñuy teg noonu, nga foog ni jaaro loxo la.
Jaaro loxo la.
Ndekete caméra la filmer nit ñi.
Caméra la. Waaw kay.
Kenn mësul gis Non, bu ñu wax lépp.
Kenn mësul gis loolu. Waaw, moom duñu wax lépp.
Non, bu ñu wax lépp, non, non, non.
Dimanche daal.
Non, bu ñu wax lépp.
Dimanche daal dinañu génne bagage yi.
Incha Allah.
Def direct bu mucc ayib, incha allahu rabbi.
Noppi leen rek.